Tàmbali xibaar yi kon, bala ñoo ñëw dellu si waat aéroport international Blaise Diagne, dem ca Maroc. Issa Laye Diop, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi laa fay, Macoumba, di la nuyu, di la ziar.
Waaw, ginnaaw biñ la.
Peuple Sénégal yëpp.
Jërëjëf, biñ leen félicité ba noppi, am na ay supporters yu ñu jàppoon démb ci yëngu yi amoon stade. Ci ñaata lañ toll ak lan lañ leen ci wax fi mu ne nii, lu tax ñu téye leen ba léegi?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, dañ sant suñu borom bu baax, di julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais ñu rek ñu savourer suñu victoire, wax alhamdulilah, macha Allah, ala kulli haal. Waaw, di vraiment njëkk nag adressé suñu vive félicitation au peuple sénégalais. Peuple sénégalais, su ma ko dee wax mooy 19 millions, 19 millions de douzième gaynde yëpp. Di féliciter aussi les principaux acteurs ak la fédération, comité exécutif, mais surtout madame le ministre, madame Khady Diène Gaye bi nga xam ni mooy tàggat yaram bi ñu demoon mettre ñu dans d'excellentes conditions de voyage et de séjour, mais yëpp sur instruction du gouvernement, du chef de gouvernement, monsieur Ousmane Sonko, et à la tête aussi le président Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne mooy premier douzième gaynde. Mais ma ko ma daal, loo ci mën a dégg daal, ñu mën a mooy dañuy sant Yàlla, di am mbégte mu rëy, di bokk nag saak bi nag ak le peuple sénégalais moo nekkoon la force de l'équipe. Ce n'est pas Mendy, c'est pas Edouard, c'est pas Sadio, c'est pas Koulibaly. La force doole équipe bi moo nekkoon le peuple sénégalais.
Mais supporters yi ñu jàpp fi mu ne nii, ana ñu?
Autour des Lions. Bon, supporters yi, am na ñoo xam ne dañ doon teewoon après bi manifestation yi amee, bi kii amee, mais alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi suivre la situation et pour le moment je pense que demain dinañ ci am lu leer, comme ni ñu nekkoon ñu leen doon déglu yooyu. Waaw, donc y a l'ambassade qui s'active, fédération aussi mi ngi ci activé, ministère aussi mi ngi ci activé, ñun tamit ñu ngi fii leen di xaar. Mais alhamdulilah rabbil alamin, pour le moment daal, wax dëgg Yàlla, suñu xel ñu ngi dal, ñu ngi dalal xelu Sénégal yëpp aussi tamit, vraiment, macha Allah.
Est-ce que dem ngeen fa ba gis leen ni ñu leen di traité?
Waaw, alhamdulilah, macha Allah, vraiment ànd nañ ak ambassade bi, ki ñuy wax Jàll mi fa nekk, mi nga xam ne mooy point focal bi, mi ngi def le nécessaire. Fédération aussi tamit ñu ngi def le nécessaire, ministère des sports aussi. Moo tax ma ne suñu kilifa yëpp, wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant, leen gërëm. Ñu ngi dal matukaay yëpp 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 yëpp, incha Allah. Te am nañ jot ni bu soobee Yàlla, su tout va bien, dinañ mën a dellu siwaat ci réew mi ci jàmm.
Ñaata lañ?
Waaw, toll na ci 18 supporters sénégalais.
Kon yaakaar ngeen a ànd ak ñoom su ngeen di ñibbi si, incha Allah?
Waaw, xam nga ñëpp dem nañ. Bon, ñun ñoo fi nekk di xaar pour ànd ak ñoom, parce que comme ay avion spécial ñoo lañu affrété woon. Loolu aussi ñu ci gërëm suñu gouvernement sénégalais, vraiment, te ñu si ay conditions yu baax. Donc ñoom ñëpp ñibbisi nañ, wax dëgg Yàlla. Pour le moment daal, wax dëgg Yàlla, fii supporter amu fi problème. Loolu aussi dafay baax ñu xamal que sénégalais yi que diggante ñun de li ñu gis bu ñu ñëwee fii ba léegi nii nii ba keroog final bi aussi, amuñu woon benn tolof tolof ak benn jànkante ak peuple ak benn kenn ku ne ci peuple marocain. D'ailleurs ñoom sax dañoo wax naan Sénégal mooy seen ñaareel équipe. Maintenant nag yéen destin bi moo def que ñoom ñaari équipe yëpp daje final et ki ñu doon jongante, il fallait kenn ku ne am vainqueur, mais à l'ensemble, à la fin du match, c'est l'Afrique qui a gagné.
Merci beaucoup, Issa Laye Diop.
Merci beaucoup, Macoumba.
Jërëjëf Issa Laye Diop, moom moo jiite douzième gaynde, di kuréelu supporter gi nga xam ni moom moo ëpp doole. Wéy ci biir xibaar yi ba léegi ak ci xew wi, Samuel Eto'o moom félicité na équipe bu Sénégal. Li xew nag, nee na moom amoon nañ jafe-jafe bañ ni ko nii Sénégalais yi def keroog. Am na ñu ko waxoon ni kon nañ def noonu, moom mu bañ, waaye xam na ni lii lu mënoon a ñàkk la, te kaf la tax mu mën a ñàkk moom la waroon. Ñu déglu ko, waxtaan mu seq ak sunu naataangooy France 24, Youssouf Bodian moo ko lijjanti tekki ko.
Permettez-moi déjà de féliciter le Sénégal.
Damay njëkk a féliciter Sénégal ndax mérité na ndamam, joueurs yi, supporters yi ak seen équipe bu baax, groupe bi dem jëli victoire am. Léegi nag li nekk ci ay faits de jeu ci final bi, am naa yaakaar ni dañuy liggéey ngir gën a xoolaat suñu taxawaayu institution ngir ñu bañ a amaat image yi ni mel, ndax jàpp naa ni lii mënoon na ñàkk. Léegi li jëm ci fait de jeu yi, arbitre yi ay nit lañu, ñëw Fi pour accuser leen, waaye am na ay faits de jeu yu marqué CAN bi. Léegi nag CAF moo war a jël ay responsabilités am, daal di xool lan moo doxul ngir mu jël décision yi baax, ngir mu jël décision yi gën, ngir ñu bañ a amaat ay faits de jeu, ngir ñu bañ a amaat ay faits de jeu yuy yàq lu ñu ñëpp bëgg, maanaam football bi.
Plus de faits de jeu qui prennent le dessus sur ce qui nous intéresse tous, le jeu.
Samuel Eto'o, président fédération Cameroun bu football. Sénégal nag yéeg na ci classement FIFA gannaaw ndam li démb, gagné na ñetti place ndax mi ngi ci 17e place bi fi mu ne nii ci classement FIFA ci weeru novembre 2000 ci classement. Kon xam naa xabaar la boo xamante ne nii mat na tey, dinañu ci dellu si gën ko kon faram fàcce. Wax ci wàllu kon xew-xew ba woon démb nag ca foofe Rabat, ndax kii di ministre Aly Ngouille Ndiaye ma nga woon ca biir, waaye nee na moom taxawaayu marocain yi rafetlu na ko bu baax a baax, ndax wane nañ fair play, maanaam dal ak lu mën a xew itam nga xam ne sport dong la. Nee na am na réew yoo xam ne bu doon foofa la tey jii kon maara day taal yi. Sadio Mané itam taxawaayu kilifa bi nga xam ne taxaw na ko ba delloo si leen ñu bëri fi mu ne nii, loolee la ñuy waxtaanee di ko rafetlu foofa ca Maroc. Jokkoo nañu ak moom ca Rabat.
Ma remarqué aussi nag, wax dëgg Yàlla, public marocain bi vraiment dans l'ensemble, en tout cas seen comportement, parce que man tiitoon naa ci trop de au départ ne i Sénégal bu gagné fii tey dëkk bi dana doy waar. Wax dëgg Yàlla, li ma remarqué mooy bi ñu paree ñoom déjà bi Pape Gueye dugalee rek lañ commencé gis déjà ñenn ñi commencé di wàcc di ñibbi dans le calme, wàcc benn par benn. Yàqu gisuma fa lenn lu ñu yàq ñoom. Man en tout cas gisuma lenn lu ñu yàq. Te lii moo gis moom bu doon yeneen réew yi dinañ fa yàq lu bari. Yaakaar naa ne bu yàggu rek gis nañ ko ci benn réew Afrique keroog ba fa Sénégal mujjee. Lii nag gisuma dara lu ñu yàq. C'est vrai mer nañ, c'est vrai génn nañ, gisuma sax même ñun sax boo génnee lan lay wax félicitation. Man bi match bi tasee pour ma dem sama hôtel, daanaka dafa xawoon am taxi amutoon foofu, mun dem dox naa presque 7 à 8 kilomètres donc di jot premier taxi, parce que stade dafa xaw a sori centre ville. Mais vraiment nit ñi ngay daje ci yoon yi, parce que maa ngi woon sama écharpe Sénégal foo la félicitation ba ci hôtel bi boo dikkee it félicitation, parce que avant ñuy dem da ngeen waranteeg ñoom, danañ leen gagné, non du ngeen ñu gagné, nañ fi bàyyi coupe bi. Ba nga ñëwee it félicitation ba ci suba ba ñu fay jógee Casablanca gii ma nekk bi nga fay ñëwee tamit ku ci gis nga yor sa écharpe, félicitation la wax équipe du Sénégal. Kon nag wax dëgg Yàlla ñu félicité ndaw yi, félicité également nag Sadio Mané, ndax fii moom li ci gën li ci nit ñëpp gën a partagé mooy marocains yi ñëpp ci boppam rafetlu nañ li nga xam ne li Sadio Mané taxaw na ko pour que football bi mën a yegg.
Maa ngi fàttali nag ci kanam tuuti kon des na ànd ak yéen ci wàcc gi gaynde yi war a wàcc nag ci kanam tuuti ci aéroport AIBD bu Diamniadio. Njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye war leen fa teeru rek. Bu ñu wàccee nag ñu dem noppalu ba suba ak jàmm incha Allah ci la xew wi. Xew woowu sax moo tax fi mu ne nii waa ministère de l'éducation nationale di réunion xool ba xam ndax waa Ndakaaru dañuy wax gone yi ñu bañ a xëy jàngi wala déet. Lu ca tukkee rek des na ci ànd ak yéen. Abdou Souley Diop sénégalais la boo xamante ne nii moom dafa ngarale bu baax a baax diggante Sénégal ak Maroc. Kontaan na lool nag ci ndamul Sénégal li, waaye nee na li ko yàq rek mooy li nga xam ne moom la ñëpp di jàmbat. Loolee tax nag nga xamante ne nii mooy sénégalais yi mujj na jël dogalub wàññiku dugg ci biir vestiaire yi naroon a gedd match bi. Loolu nag lu mënoon a ñàkk la ak yëngu gi supporters yi doon yëngu ci kaw, ñenn ñi di wàcc, ñenn ñi di jéem a dajji. Moom itam jokkoon ci ak moom foofee ca Maroc.
Vraiment football bi ñu wane ci compétition bi yëpp, yaakaar naa ne ñëpp, y compris marocains yi, ñëpp d'accord nañ ne ñoo mérité coupe bi. Donc kontaante ndaxte gagné coupe d'Afrique en plus Rabat, kooku moom kontaante la ci mbirum football bi. Waaye nag bëggoon nañ final bi gën a rafet, ndaxte nim tàmbalee moom rafetoon na. Ñu gis marocains yi tàccu hymne Sénégal, supporters yi di saafantoo ñëpp ci tribune yeeg yooyu di tooñante, c'était lu rafet la woon. Football bi itam rafetoon na lool, waaye biñ gisee bi coow li amee ci arbitrage beeg yooyu, munoon nañ ko doxale neneen, ndaxte supporters yi wàcc terrain bi di yàq ci stade bi, kooku moom munoon nañ ko bañ, parce que même am tàmm nañ football dëkku jàmbur, munoon nañ continuer niñ doxalee depuis bi compétition bi tàmbalee, ndaxte ñëpp ñi ngi doon rafetlu nekkinu supporteru sénégalais yi depuis début compétition bi, ni ñu doon animé stade yi, ni ñu organisé woo itam, kontaan ci ni ñu initié nettoyer stade yi su Match yi jeexee, loolu yëpp lu rafet loon. D'ailleurs, même pendant finale bi, ñu ngi doon wane chaque fois ci ak grand écran yi sénégalais yi, supporters yi, nuñ doon fecceeg yooyu. Ak aussi peut-être que mënoon nañ bañ a génn terrain bi, ndaxte ni ko Sadio Mané defee, ñëw ne gars yi ñëw leen ñu football, xam nañ ne sur le terrain mun nañ wane leneen lu dul loolu. Loolu aussi, bon, peut-être que mënoon na ci ñàkk.
Mais Marocains yi ñoom, bi ñu yeewoo ci altine ji, nan lañu dundee défaite bi?
Ah, ñoom défaite bi naqar lañ ko dundee. Xam naa ne am na ñu bëri ñoo xam ne nelawuñ, parce que marocain yëpp yaakaaroon nañ ne coupe bi ñoom ñoo koy jël, ndaxte yaakaar naa ne déception bi moom rëy na lool.
Classement FIFA bi ma leen doon wax nag, xabaar bu baax bi kon mooy Sénégal mi ngi ci fukkeelu place bi ak ñaar. Musta yegg si foofu nag ba mu dooneem réew muy football ba léegi ci wàllu classement FIFA boobu, ndax Sénégal nag kon yokk na bu baax a baax ci classement bi nga xam ni tey jii kon lañu ko publier. Mu doon nag kon yéeg goo xamante ne nii kon yéeg na ko ba ci 12eelu place bi, gannaaw ndam li nga xam ni am nañ ko ci kaw Maroc démb nag foofee ca Rabat. Tey jii ca Rabat googee, lu bëri ca journal yi nga xamante ne ni ñoom ñooy bind dellu si nañ ci final boobee. Sunu nattaango bii di Alaaji Gay, moom journaliste la foofee, moom nag yëral nañu lenn ca xët yi nga xamante ne ni moom la ñu xëyee, ñu teewlu ko ci.
Ginnaaw bi ñu footballé final Coupe d'Afrique 2025 ba pare, njàqare ak tiis moo am ci Maroc. Maroc nag da doon xaar Coupe d'Afrique bi depuis 50 ans pour gañewaat ko, ndax ba mu ko gañewee bu njëkk 1976 la woon, donc presque 50 ans wa ngi nii laalul coupe bi, te doon na ko xaar ak xaar bu rëy ndeysaan, wante antuwul. Boo demee ci journal bu ñu naan Le Matin, ñi ngi xaw a dal tuuti ci Regragui. Regragui ñi ngi naan andiwul coupe bi comme nim ko diggee woon waa Maroc, te wax dëgg final bi am na lu ko yàq, ndax bari woon na coow, surtout bi joueurs sénégalais yi bëggee génn ndax penalty bi ñu sifflé, ak bi supporters yi bëggee dugg ci terrain bi ndax boobu penalty. Wante mujj nañ football match bi, Sénégal am benn bal, Maroc amul dara, ci la Sénégal jëlee ndam li. Nga dem ca le 360. Le 360 moom nee na Maroc de ñaareelu biddéewam du ci jot ndax Sénégal moo ko gagné. 360 nag moom expliqué ne aussi match bi ni mu demee, Sénégal ni mu doon joué, nekk équipe boo xamante ni équipe bu baax la, mën na football. Brahim Diaz nag bi mu amee penalty bu nga xamante ni bëri na coow, ci la ko raté. Raté boobu nag bokk na ci lu ñàkkloo Maroc, ndax bi mu ko raté, bi ñu ñëwaatee, Pape Gueye dafa dugal but bi nga xamante ni moo jox Sénégal deuxième coupe bi. Nga dem ca le Desk. Le Desk aussi moom mi ngi naan Maroc ñàkk na ñaareelu biddeewam ci situation yoo xamante ni maanaam jaxasoo na torop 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 torop, ndax match bi bari woon na coow ci fin bi, bi arbitre bi sifflé penalty bari na coow, supporter yi bi ñu bëggee dugg ci terrain bi bari na coow, wante mujj nañ ko continuer, Sénégal jël ndam li. Nga dem aussi ci buñ naan Les Échos. Les Échos moom ci conférence après match bu Walid Regragui la wax. Regragui nag mi ngi métitlu final boobu Maroc ñàkk, ndax Maroc lim ko xaar yàgg na lool, te Maroc defar na infrastructure yu baax, ay stade yu mucc ayib, ay tali yu baax, ay TGV, ay train yu baax pour que nit ñi mën a dem ak dikk seetaan si match yi. Match yi itam bëri woon nañu ko seetaan, donc fête bi lépp pare woon na pour mu neex, wante nag xalam demoon na bay neex, buum nga dagg. Donc loolu moo dal waa Maroc. Ñoom nag tey bi ñuy yeewoo, tiis ak njàqare dal na leen. Boo génnee ci mbedd yi sax dafa ni selaw, nit ñaa ngi liggéey, wante kanam yi wax dëgg fa yàlla neexul. Léegi nag Maroc tey seen fédération nee na dina bind bataaxal, bind na bataaxal, yóbbante ko CAF, yóbbante ko FIFA pour kaas li amoon ci terrain bi. Jàpp nañ ni ci bataaxal boobu ñoom lu ñu wax, nee nañ Sénégal seen joueurs yi bi ñu bëggee génn terrain bi, bi ñu sifflé penalty bi ak comportement supporters yi, loolu daal mën nañ yàq na concentration maanaam équipe Maroc bi ba peut-être loolu moo tax ñu raté penalty bi, ñàkk final bi. Lettre bi nag, bataaxal boobu du ñàkk ni dinañ demander pour ñu daan Sénégal ay daan yu dal. Loolu nag FIFA ak CAF dinañ ci wax, xam naa ci fan yi di ñëw.
El Hadj Guèye, sunu naataango bu nekk Maroc, ñu koy sant bu baax a baax ci noonu mënu yërale kon li yéen a kaay yi xëyee foofee ca Maroc. Yéen a kaay àddina bi nga xam ne nag ñoom ñu ci bëri nag dañoo jommi ci Sénégal bi Pape Thiaw ne ñëw leen ñu dem, ak Sadio Mané taxaw gi mu taxaw. Sadio Mané noonu mu leen dem jëlee itam, ñu bëri nag daal nañ ni kii daal lëf la loo xamante ne ni yàllaa ko wàcce nii rek, baaxale ko mbaaxuk boppam goo xamante ne nii nag matcham bu mujj bi, donte dugalut but bi itam, daanaka moo def jaloore ji, ndax moo jubbanti match bi, moo def lépp. Omar Mbow.
Final CAN Maroc 2025, dara gënul woon ruslu ci lu jëm ci football africain. Li nu mel nekk ay bind yu rëy yu nekk xët bu njëkk Spain. Maroc nëbboon Boppam ci yaakaar bu mu amoon ci bile Coupe d'Afrique des Nations bu mu amaloon ci dëkkam, ndaxte nag même ci ay géntam yu gën a xóot mënul woon imaginer bile compétition dina ko rëcc te Sénégal dina ko daal di foqati ci loxoom. Mu mujjee nag ci ay xeex, ay jàmmaarloo, ay xiiroo ak ay ŋaayoo, di xamle ba léegi ESPN. Ndax li ñuy woowee Panenka ab tànneef bu baax la ngir nga dugal ko ab penalty? Li nu mel nekk ab laaj bi nga xamante ni site bi di BBC mu ngi koy laaj. Mercato Foot feelu ko di xamle ni daanaka ab tempête mondiale moo wër kon ki nga xamante ni moom moo dooroon bile penalty ba raté ko, di Brahim Diaz. Li nu mel sax dem bay xam ne dafa am soupçon ci lu jëm moom Brahim Diaz ak gardien sénégalais bi di Edouard Mendy. Bi ñu sukkandikoo ci bile site di Mercato Foot, Brahim Diaz moo tey raté bile penalty. Reuters moom dafa ñëwaat ci baalu bi nga xamante ni joueur marocain nekkee fale ca Real Madrid di Brahim Diaz def na ko ginnaaw bu mu raté penalty am bi jaarale ko ci Panenka mi nga xamante ni nag moo tax réewam ñàkk final Coupe d'Afrique des Nations 2025. Tax nag moom Brahim Diaz di xamle ni jamono ji nekkul, lekkul, naanul, te it dee sax moo ko gënal ni final bi. Te de nag daanaka ay site yu bari yu nekkee ca bitim réew ñu ngi cey wax. Mundo Deportivo ne ab final chaotique la woon, final plan. Yohan Diouf daal di kon ñëwaat ci guddi bi nga xamante ni dund na ko dimanche diggante Sénégal ak Maroc, ci ni ramasseur de balle marocain yi ñëwee bëgg kon foxati serviette gardien titulaire bi di Edouard Mendy ba mu bañ lànk ba tëdd ci suuf. Actu Cameroun di xamle ni moom Yohan Diouf 26 ans la am, te it musul football ci bi CAN bi commencé ba léegi, waaye nag gis na ni ab match bu rëy la def ci buy Sénégal di gagné, ndaxte daanaka moom moo bañ ñu humilier ki nga xamante ni moom mooy naataangoom gardien bi di Edouard Mendy ci ay circonstances yi nga xamante ni moom Actu Cameroun extraordinaire la ko tuddee.
Nekkoon.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wax ci màggaluk Poroxaan gi, ndax ñi ngi koy waajal fi mu ne nii nag. Kilifa yi nga xam ne nag ñoom ñoo yor lu jëm ci waaj mi, rawatina gouverneur Kaolack nga xam ne foofee la Poroxaan bokk, ñi ngi nag gën a làbbali. Tey ji woote woon na CRD xool ba xam li ñu diggante woon ak dëkk ba fan lañ ci toll. Lu toll ci 1500 élément de sécurité nag dinañu ko dajale ngir ñu dem foofee ak ay sapeur pompier. Ndox mi ak courant bi itam dinañ ci defi jéego. Ñu ni Mamadou Mokhtar Wat, gouverneur Kaolack, lañ ciy déglu ak Fatou Mbow.
Li jëm ci mbirum aspect sécuritaire yi, mooy ci wàllu takku der yi, dinañu mobiliser li tolloog 1500 takku der ngir ñu mën a assurer sécurité bi fii ci Porokhane. Ci kaw loolu it, membre comité d'organisation bi yàgg nañu wone que takk der yi, bu ñu fi ñëwee, la plupart temps duñu fi yàgg. Ci yoon bi nag, ci édition bi, incha Allah dinañ fi def 5 fan, c'est-à-dire 2 fan balaa màggal gi, jour màggal gi ak 2 fan bu ñu weesoo màggal gi. Li jëm tamit surtout également ci mbirum organisation des secours, mën nañu nekk sapeur pompier yi dinañu mobiliser li tolloog 205 élément, te éléments yooyu dina ci am également personnel féminin yoo xamante ne dañ koy déployer fële ca Daara Maam Jaara Bousso. Bu loolu it weesoo, direction régionale de la santé nee na dina mobiliser li toll ci 40 ambulance, fekk si nag 11 ambulance yi xamante ni moom la sapeur pompier di mobiliser. Moo tax li jëm ci mbirum organisation des secours foofu te mën nañu ne amuñu ci daal ay soucis yu bëri. Bu loolu it weesoo, yeneen ñaari secteurs yu gën a sensible yi ñu waxtaanee mooy li jëm ci mbirum approvisionnement en eau, mooy mbirum hydraulique rural. Foofu tamit, ci tënk, liñ ci mën a jàpp mooy bépp forage bi nga xamante ni day apporter contribution ci mbirum alimentation en eau bu cité religieuse bu Porokhane, forage yooyu yëpp def nañu déjà seen entretien. Moo tax ki xamante ni moom moo fi toogal Flexo nee na ci bés bu nekk daal mën nañu compter sur ñu mobiliser 6000 mètres cubes d'eau. Xam nga ni quantité boobu nag quantité bu am solo la, quantité bu rëy la.
Jaa ngeen jëf. Ab mbooloo bu takkoo takku jamono ji moo nekk di xaar gaynde yi fale ca aéroport international Blaise Diagne. City yëpp daanaka jamono ji ñoo ngi def en direct ci mbégte bi nga xamante ni supporter yu dem def déplacement foofee ñu ngi koy àndal jamono ji. CAN Maroc 2025 daal di kon am ci climat bi nga xamante ni indi na coow ci lu jëm ci wàllum arbitre yi. Ñooñe nag daanaka dañ leen joxoñ baaraamu tuuma ci compétition bi yépp. Maroc nag nekk pays mi nga xamante ni moom moo dalal mbir mi.
Démb gis nañ ni ci digganteem ak Sénégal, daanaka arbitre bi dafa xawoon weng jeng ci côté marocain yi. Tax nag Seneweb di xamle ni arbitre yi ñoom ñoo gën a perte ci CAN Maroc 2025 bi li, ndax Maroc mun na def ba ñu neenal victoire bu Sénégal ci lu jëm ci final bu mu jël démb, ginnaaw bi Maroc fédération am déposé ab recours ci lu jëm ci CAF. Li nu mel nekk laaj bu rëy yi ñu bind ci bind yu rëy, mu nekk ci xët bu njëkk site français bi di TF1. Ci jamono jooju nag, Sénégal moom gagné na ay place ci lu jëm ci classement FIFA mondial bi. FIFA génne tey ji altine beneen classement bu yees ci lu jëm ci sélection nationale yi. Ci bu mu gagné démb nag Coupe d'Afrique des Nations, Sénégal mu ngi wéyal ne dëj toog ci place bu mu tegoon ci wàllum Afrique ci deuxième ginnaaw Maroc bi mu door démb. Waaye nag ci wàllum adduna bi yëpp moom, Sénégal jóge na 19e place dem 12e place, di xamle site Groupe Futurs Médias bi di igfm.sn. Tour fii la yam, di leen jaajëfal.